Ci daal di ñëw, mais Abdou Atel, seen coalition bi, yëgoon nga ni dañu annoncé woon wala ñu yëgal nga xamante ni mooy préfet bi seen manifestation bi le 27. Finalement daf leen a jox raison yi nga xamante ni évoqué naa ko léegi. Ban appréciation nga ci am?
Bon, préfet bëggul ñu manifester wu. Parce que bu ko bëggoon, démb la leen doon woo wala barki démb, ne leen changé leen itinéraire. Fii kat transport dafay jaar nangam ak i nangam, mais doo bàyyi ba tey 10 heures ne leen changé leen itinéraire. Xam mu ni ñoo changé, jeex na. Bëggul woon ñu def. Ñi doon ñaxtu lii nag naan Macky Sall day interdit manifestation bii daal, mooy huitième manifestation bu ma compté moom boo xam ne interdit nañ ko ci 6 mois. Léegi ñu dab Macky Sall nag, ñoom 0% accordé, leer na. Léegi ña ko doon xeex démb, ñooñu laay laaj fu ñu ne. Loolu moom, question boobu loolu rek laa ciy tontu.
Bu ñu avancé war a dugg ci campagne bi, ñu gis ni peut-être ñoom waa Pastef yi bëgg nañ fa demal def li nga xamante ni mooy manifestation.
J'espère que da koy interdit, ne leen ñu dem feneen. Loolu ah, dama koy accordé bonne foi rek. Ba leneen di ñëw am, mënaguma koo jiitu. Préfet xaw ma ko, miinuma ko, gisaguma mu def xanaa tey ak yi mu aaye yooyu daal, c'est à vérifier. Beneen buy ñëw nag, damaa jàpp ne da koy aaye. Man fi ne ni kuy déposer manifestation koo man di doon, dama jàpp ne préfet da lay aaye. Parce que nag bii mooy set xaw ma huitième boo xam ne moom ila laay faal lu ñëw mu xotti sànni ci àll ba. Léegi nag ñi ko doon xeex daal, fi mu ne nii laa bëgg nga wëral ma leen benn benn, après nga laajal ma leen lii moom lu mu doon ak seen pataaral jii ñu nekkee.
D'accord. Di leen fàttali yéen ci émission Càmbar, mais dañuy des ci wàllu politique, mais dañuy laal ki nga xamante ni moom politicien la, donc forcément, mais xaw na laal yoon tuuti, muy Lat Diop. Xam nañu da yëg nañu dañu ko mandat dépôt. Procureur bi ñu ngi procureur bi nga xamante ni moom moo nekk ci pôle judiciaire financier également wax na ñu saisi ay biens am ba ci ay compte bancaire am, am fu ñu ko tegandi. Noo ko gisee mbir moomu?
Non, xam nga loolu moom dëppoo wut ak li Ousmane Diagne wax démb. Kon Ousmane Diagne waxi démbam ji am na lu loo xam ne lees waxutan ci biir. Ndax boo nee ñi ñuy topp dañoo am présomption d'innocence. Ñëpp rafetlu ko, nangu. Ñu xëy yow ñu jàpp nit. Dossier bi, juge bi dugleegu ko ci fond bi sax, nga ne da ngay saisir ay biens, tëj ay comptam. Famem waruñoo dund. Waaye léegi Ousseyn, boo ko toppee ba ci càppaandaw ga deful dara, famem boobu toog dunduñu weer yooyu yëpp, après nooy def ak ñoom? Ñooñu lu ci seen yoon? Karim Wade topp nañ ko fi, àtte ko ba pare, teg ko amende, doo ko saisir alalam. Looy tëj compte jàmbur parce que bëggoo ñu financer campagne bi? Loolu la. Waa ji def na, xamagoo moo def, xamagoo deful. Présomption d'innocence am na ko, mais toppal di topp di topp, surtout loo xam ne nit moo nekk jóge fële ñëw ne xam nga mbirum Lat Diop la kenn mënul xam lu mu doon. C'est-à-dire nit a ñëw ne dama kaa ger, ñu bàyyi kooku mu dem, ñu téye laat. Mais mbir mi la kenn mënul, ñoom sax mënuñu koo layal. Ñoom xolal seen chroniqueurs yi, li ñuy mën a fen mën a fen yépp, bii mënuñu koo layal. Day leen déglu rek, mbirum Lat Diop dañ cee gêné wu parce que lay wu ñuy am lañ amul. Parce que lan? Ger moom dañ koo bañ. Man mi ko def, yow mi ko def. Gis nga ki bindoon théâtre Dina ma neex, yéen a koy fàttaliku, théâtre bi doon daw seen TV. Tuddoon Dina ma neex, am na ku ko réalisé woon. Ger lañ ko jàppe woon, 2000 francs, 2000 francs.
Mezzo.
La ger la jox gendarme policier bu ko jàpp 2000 francs, ci lañ ko yóbbee kaso. Kii nag ne 5 milliards alali réew mi, sama alal, sa alal, alalu kii, nee na moom la tibb dem di ko neexal Lat Diop, te loolu yoon da koo bañ. Léegi ba mu ko waxee ba pare, ñu ne ko yow mën ngaa dem. Mu jël avion ne tir dem Europe tëdd fa. Ñu ne Laat nag yow kaay, yow mi nga xam ne yéen a àndandoo def ñaawteef bi, kaay yow da ngay tëdd kaso, moom mu dem Europe noosi. Lii la kenn mënul layal. Laat nag moo def ak deful, du dugguma ci, waaye lii moom kenn mënu koo layal, du lay. Te nag amul benn rapport bu ñu gis bu tudd Lat Diop ci yorin bu bon, amul. Nit a ko ñëw tuumaal ko tuuma ju toll nii. Nit kooku nag warul woon génn réew mi. Xanaa nag noonu lu nit naa féq naa féq naa féq, lu nit ñeme yàlla ñeme yàlla ñeme yàlla, war nga ñun ñëpp war nañoo d'accord ci benn baat ne Mouhamed Dieng warul woon génn réew mi. Daa waroon toog ba mbir mi leer. Ñaata xaaruñu ko fi pour confrontation. Laat am ñu prononcé garde à vue, mais ñëwul. La ca gënoon dóor Laat sous contrôle judiciaire, mu toog xaar Mouhamed Dieng mu ñëw, parce que moo teg tuuma yi ci kawam. Du état du Sénégal, du rapport. Xam nga bu doon rapport IGE wala OFNAC, mën nañ naa état bi moom moo ko def nii, moom moo ko def nii. Tey jii.
Man bi mbir mi ne këtt ne jonn, man dama dégager responsabilité état bi. Li may yab yab Sonko, li may yab yab Jomaay, dama ne comme Mouhamed Dieng moom moo ñu am yabeel gu toll ne ñëw nañu Lat Diop mii daal tibb naa 5 milliards yoo xam ne dama ko waroon a jaarale ci yoon, mais ci suuf laa ko jaarale. Mouhamed Dieng mii moom dañ ko war a téye, dem jëli Lat ci saa si mu ñëw. Jour bi ko Mouhamed Dieng waxee, ci même jour bi la ñu waroon a jëli Lat. Jërutoon sax xaar. Jour bi ko Mouhamed Dieng waxee, ci jour bi lañ naan Mouhamed Dieng: yow kat kaay toog ci banc accusé bi. Procureur sant gendarme yi ne leen fu Lat Diop ne indil leen ma ko. Ñu indi leen ñoom ñaar ci ñu toog. Mohamed Dieng génne transaction yi, génne ni mu ko doon joxe, Lat weddi wala mu taq su boole de am, ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp dugal ci giri bi. Xam ne kii daa def lu ñuy tere, kii encaissé xaalis bu moomul. Mais nag bàyyi Mohamed dem, nga ne coppet Lat dugal ci kaso bi, Mohamed ñëwul, nga ne damay saisir ay biens, damay téye alalam. Ah, loolu day gan la ci man. Bu dee dañoo am lu ñu modifié ci code, nu mu te sax, daa am lu ñu modifié ci code pénal bi te yëguma ko. Bii de maa ngi koy doog a dégg moom. Maa ngi koy doog a dégg, maa ngi koy doog a gis. Ci régime Diomaye la amee nag. L'histoire retiendra.
Ouais. Mais bon, Mohamed aussi, est-ce que, bon, waxuma côté justice, mais Mohamed, la personne de Mohamed, est-ce que sentirul ni moom tamit il est incriminé parce que dafa ger?
Daal di daw.
Waaw.
Léegi nag xam nga noonu erreur bi mooy bi nit ki ñëwee ne damaa ger rek, warul bouger. Nañ waxante dëgg. Nit ki moom bu xasee egsi ne man damaa doon tibb kii di ko neexal. Wax dëgg Yàlla nag, kooku moom boo ko bàyyee, yow mi mu ko wax. Procureur bi yëg ko, bàyyi fexe ba mu génn. Moom am na ci responsabilité bu rëy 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 rëy, ndax warutoon dem. Man bu demutoon, billaay sama coow du ci bari. Kon dama daan yoon na def liggéeyam, réew mi moom dañ fi bañ ger. Waaye dem ngam dem nag moo tey sama xel. Ak nit yow lu toll ne 5 milliards mën naa defar, mën naa tabax neuf écoles wala 19 écoles. 5 milliards, écoles yi ma gis ci àll bi nii. Moom 5 milliards xaju ci sax. Ñaata village nga ci mën a def courant? Benn waaye daal di ko jël, nee na sofooram la koy jox, mu dem jox ko Lat Diop ci suuf. Ñu di njaataa talax waaja moom génn réew mi daw. Après Lat ñu jël ko yóbbu ci kaso bi. Mais lii moom la kenn xamul lu mu doon. Moo tax Lat Diop prisonnier bi gën a fier nag, bi gën a am xel bu dal buy tëdd, moom la nar a doon.
Mais Abdou Nguer, war nga nangu ni aussi chef d'inculpation bi teguñ ci benn yoon wàllu corruption aussi. Donc tuuma yi, même bu dee départ bi corruption la woon, mais finalité bi li ñu ko toppee.
Mooy lan?
Nekkul l'extorsion de fonds, détournement de deniers publics et blanchissement de capitaux. Donc amul benn yoon bu ñu ci gisee wàllu corruption donc.
Blanchiment d'argent boobu ñu koy tuumaal.
Capitaux, ouais.
Boobu ñu koy tuumaal. 5 milliards yi ci moo tax moo ko déclenché. 5 milliards yi waa ji ne da ko doon tuuf. Moo ko déclenché. Te beneen bi nag, waa détournement lan moo koy certifié? Rapport. Ana rapport yi? Moom laay laaj nag. Détournement. Rapport mooy ñëw wane ni fii détournement am na fi. Léegi ana rapport boobu? Loolu la nit ñi laaj. Néew bu nag amul rapport yi la nit ñi soxla.
D'accord. Ah, Papis aussi, est-ce que mbir mi wutal ko lay yomb na aussi?
Xam nga, man dossier boobu dama cee bëggul sori. Quand je dis que bëgguma cee sori, mooy un dossier pendant devant la justice, mu yaakaar naa ni yaruñu ci sori comme.